Dama ni ndax loolu pexe boobu nga def, ñi war a màggal si war a dugg ci avion, ndax di nga leen utal solution?
Avion daa sori, baal ñu wax ci mbir mi ba pare. Lu tax waxoo ñu war a màggali, ñi dem, ñi paas oto dem? Mbirum tabaski gi, mbir mi dafa yomb. Te dama la encore une fois, dama nekk doon la wax ne ni ñu ko defee ci agriculture bi, noonu lañ ko defee ci dund gi, noonu la ñu ko defee ci ndox mi. Est-ce que xam nga ne Sen'Eau dañ fee fekk ñu préparer seen document ba teg pour yokk ndox mi, ñu ne leen du ci dal?
Mais Dégg nga ancien ministre bi li mu ci wax.
Wala Cheikh Tidiane Dièye. Waaye lu mu ci wax?
Suñ ko yokkul, buñ ko yokkul ren, nañ ko yokk déwén. Donc da ngeen ko différé.
Duñ ko yokk ren, duñ ko yokk déwén.
Ah kay, d'accord.
Ah, buñ ko wàññiwul sax.
Ah, kon jeex na.
Waaw kay, parce que xam nañu li nga xam ne moo daan tax mbir yi di cher ci domaine yépp, ba ci carburant, ba ci leneen ak leneen. Liñ ciy liggéey lépp su paree, incha Allahu rabbi, askan wi dinañ comprendre, dinañ xam ne fal nañ ñi ñu waroon a fal. Ma ñëw ci tabaski bi. Ñan ñoo ñu teg fii ci réew mi, Papa Ngagne? Du askan wi?
Ak waaw, transporteur yaa ngi ci de.
Ñëpp kay ci biir.
Kenn de.
Ñëpp kay ci biir. Askan woowu, lan moo tax ñu teg ñu fi? Ngir wàññi seen ay jafe-jafe ak seen ay coono.
Teg ko ci yoon.
Waaw kay, ci yoon bu mat sëkk.
Teg ko ci yoon.
Waaw. Transport public ci loxo kan la ne?
Mais ci yéen la nekk, seen loxo la nekk.
Doo wax état rek, du ñun.
Ah, état.
Ñun du donc ci état la ne. Waaw kay, pour lan? Pour yombal askan wi seen dem ak seen dikk. Man dañ ma tànn ma dalal transporteurs yi, wala la ëpp ci transporteurs yi, ndax xëy na mënuma koo dajal ndax bëri nañu, waaye ña ca gën a mag, ñu gën a ràññee, dalal naa leen ci secteur yëpp, ba ci borom moto yi, ba ci borom wargaynde yi, ba ci ñëpp laa dalal. Tele laa toog di wax, waxtaan naa ak ñoom, wan naa leen fi ñu bëgg a dem, te ñun ñoo fa war a ànd defar ko, parce que ñun bu ñu bëggee defar transport, dañ koy defar ak acteurs yi. Ndax dinaa ñëw ci états généraux yi ak ni ñu ko doxale, ñu waxtaan ci. Màggal jot.
Tabaski.
Tabaski, astafurlah. Ñun yàgg nañ xam ne ñoom dañuy yokk paas, te xam nañ ni ñu koy defee.
Te xam nga ni logique na.
Déedéet, kenn waxul ne yokk mën naa bañ a am, mais yokk dañ koy réglementé, te ci laa bëgg a ñëw benn par benn. Mais comme xam naa ni ñu doon doxaleek yu ni mel, man état laa yore, dama war a def de la prévention, ma teel a fagaru. Waaye seeti naa leen laataa loolu, waxtaan ak ñoom, ne leen nag ni ngeen yokkee prix yi jaaduwul. Bu ngeen yokkoon 1000 francs, 1500 wala 2000, nit ñi du ñu wax, parce que dinañ xam ne loolu ngeen di yokk moo leen di permettre ngeen amaat 50 000 wala 60 000 de plus pour bu ngeen di ñëw ngeen jël carburant. Waaye wax fa dëgg Yàlla, bu nga ne su may ñëw damay yooru, ba tax lu doon def 5000 nga def ko 10 000, bu tabaski gënee jege nga def ko 15 000, lu doon def 10 000 nga def ko 20 000, bu tabaski gënee jege nga def ko 30 000. Papa Ngagne, bourse familiale ñaata la?
35 000, 25 000.
Ci ñaata, pour ñaata weer?
3 mois presque.
Merci. Lan lañ koy jox? Néew doole yi ñoo ñëw fii di bindu ngir daan seen doole, war a ñibbi Fulaadu, war a ñibbi Pakaaw.
Donc bourse familiale bi xel mu rafet la quoi, xel bu baax la.
War a ñibbi Jalakoto.
Xalaat bu baax la.
Bu baax a baax.
Ok.
War a ñibbi Jalakoto, war a ñibbi Ziguinchor, war a ñibbi Fuuta, war a ñibbi Siin, Saalum, fu ne. Mu waroon a fay 10 000, nga fay loo ko 30 000. Mais yaa xayti, 20 000 francs yi moo ëpp sax kooka la muy jot ci bourse familiale par mois. Boo ko bàyyeeg 20 000 francs yi, la mu ca mën a def bu yeggee këram, mais dina la fay 30 000 ci ñàkkum pexe. Ma ne leen kon nag lii xam ngeen ne jaaduwul. Man kat li ma bëgg mooy ngeen waxtaan ci seen biir, ngeen revenir ñu ak une solution en toute responsabilité. Li may wax nii dañ ko filmer. Ma xëy di leen déglu, ñu gën a yokk paas yi. Ma ne gare routière boo maraîcher, ah, wax fa dëgg Yàlla, Comme fii yéenay contrôler ñiy génn, te li ci gën a yéeme mooy ci même gare routière bi am na ay kilifa yu fa ne yoo xam ne ñoom kenn du yokk paas ci seen gare, yokkuñu, ñu ngi yàpp di dem di dikk. Ma ñu filmer ci nit, ma wax ak moom, ngeen dégg ku mel ni Balla Ndaw. Yàlla def na coïncidence la, Daara Jolof la dëkk, mais yokkul. Ma jël ko comme exemple parce que même ñi naan la dañuy yooru, bu ñu ñëw du ñëw oto oto xottu oto kese de, parce que am na ñuy dem génn Ndakaaru dem, mais am na ñuy ñëwaat Ndakaaru, enseignants yi, administration bi, ñi am fii seeni soxla di ko lijjanti si commerçant yi et cetera. Bàyyi ma daaneel, dafa am solo mu leer. Ba tax na ba ma waxee ak ñoom, wax fa dëgg Yàlla, ñu préféré génn gare routière bi di yabee ci biti, comme clients yi amuñ pexe di leen fekk ci biti. Ma wax ak samay collègues ne leen yónnee leen force de l'ordre yi alentour gare routière bi, bu ci kenn yab. Waaw, ba pare nag daan ne directeur général Dakar Dem Dikk activer le plan bi ñu tegoon.
Kon préparé woon ngeen plan bi.
Ah bien sûr, état booy gouverner da ngay prévoir. Woo sama yeneen collègues yi, ñu jël les chauffeurs, forces armées, gendarmerie et cetera, ñu ñëw complété dawal bi si yóbbu avec des tarifs normaux. Qu'est-ce qui s'est passé? Askan wi dem nañ julli ci tarif yu normal, déggoo accident. Loolu mu war ñu indil beneen jàngat. Gënalu ma, su ma amoon li ma gënal, transporteurs yi en toute responsabilité ñooy def lu yenu maanaam, parce que waxtaan naa ci.
Non mais non, xalal Alaaji Malick, ban coût la ngeen ci dépensé ci loolu?
Au contraire, xam nga ñun transport public, ñëpp xam na ne transport public daanaka du pour gagner xaalis, parce que service bu état di rendre la. Mais Sénégal Dem Dikk, Dakar Dem Dikk, xaaral ma ñëw.
ay Am na si carburant, am na si.
Non.
Lan la dikk?
Sénégal dem Dakar Dem Dikk dafa am, Sénégal Dem Dikk dafa appliquer tarif ya mu daan appliquer rek. Maintenant chauffeurs yi nga xam ne jël nañ leen, commissionné leen, liggéeyloo leen, prime yéen daan am, per diem yéen daan am, dañ koy am. Waaye armée bi nga xam ne jël nañ leen, mais dañ leen sax war a dañ leen di sargal, parce que armée nation la ñuy wax. Dañ leen di sargal. Reconnaissance. Dama pare bind lettre adressé ko ministre des forces armées pour remercier ses équipes ci sacrifice bi ñu def. Donc boo leen joxoon 100 000 sax, sacrifice moo ko ëpp doole te joxuñ leen ko. Donc li am solo ba am solo mooy askan wi soxla nga wut ay solution. Ba tey foo dem toog, ba tey ci suba moo ci mujj recevoir audience, assistante bi daal ne: "Ah, lii de mënuma koo ñàkk a wax, fu sori laa dëkk, waaye maa ngi lay sant di la gërëm ndax yow yaa tax paasuma 30 000 francs."
D'accord, léegi li ma si bëgg a xam mooy ndax dynamique boobu mooy continuer wala lan ngay def, parce que événement yi dañuy ñëw chaque fois. Est-ce que chaque fois dynamique boobu ngay